Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Samay mbokk yu Sénégal yu may seetaan, man la Baye Mbaye Niass MC. Ma ñëwoon di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne tey moo lëmbe Sénégal. Muy ci problème mu Adji Sarr mi nga xam ni dafa waatee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ay mbokk taalibe ni ñoom tourné ñëw di ko attaqué, waroo tudd Cheikh Ibrahim Niass. May xamal Sénégal ne leen bugguma ci woon a wax, waaye dinaa wax, ndax dañu bëgg polémique bi mu mën a arrêté. Adji Sarr taalibe Baay la, parce que ay fameem ay taalibe Baay lañ. Adji Sarr lum tuuti tuuti bale na biir Medina Baay, bale na kër Baay, bale na juma Mawlana Cheikhul Islam bi. Moom ak frère am Famara Sarr ak ay cousin am ak yéppam ay taalibe Baay lañ, ñu ngi jokk ci man. Xataa île bi nga xam ne mooy Jirna fañ nekk, wala Maya, wala nga dem Diamniadio, wala nga dem Rofongin, wala nga dem Bawut, wala Maya, wala nga dem Diamniadio, wala nga dem Rofongin, wala nga dem Bawut ak île des Saloum bi yépp, soo ko doon calculer, lañu fa yore ci mbooloo ëpp na 7000 wala 5000 ci ñoo xam ni ay doomu Shababul Fayda lañ. Kon su waatee Baay, Baay la war a waatee, ndax ci la juddu, ci la màgg. Kon soxlawul ñun ñépp ñu taxaw di polémique, warta waatee Baay, warta waatee Baay. Adji Sarr am na problème, kim ko am ak ku baax la, moom lañ mën a seede ci moom, muy président Sonko. Ndax li ma mën a seede ci moom, jullit ak wax ju teey. Yàlla def na, nee nañ sosal na ko, sosalu ko, waaye justice mu ngi fi war a àtte, te na àtte li yoon. Nañ bàyyi yëf yi ak justice, justice àtte li yoon, ndax ki àtte fii, loo mën a àtte ëllëg dinga ko àtte. Damay wax rek, faraluma ci kenn, faraluma, duma APR, duma Sonko, duma leneen, man Sénégal la. Barki démb rek yàggul, gis ngeen jabaru président génn, ma tagg ko ci jëfam yu rafet ak jëfam ju baax, parce que daf ko wane, moo tax ma tagg ko ci loolu, muy Marème Faye Sall. Waaye dama tourné tamit xalab jëkkëram, te mënoo gërëm jabar xalab jëkkër. Waaye dama gis ni li jabar ji def, président defu ko, moo tax ma xalab ko. Te dara mu ngi nii, ñëpp a ko déglu, rafetlu wax jooju. Kon tamit Adji Sarr, yéen taalibe Baay, na ngeen xam ni Adji Sarr taalibe Baay la, ak lu mënta xew taalibe Baay la. Man mii di taalibe Baay wala may doomu Baay, mun naa am samay sikk yoo xam ne ci man sama biir la nekk, te terewut su may waat barke Baay Ñas laay waatee. Loolu doomu aadama bi la, amul dara ak lu uteeg lu mu uteeg taalibe Baay la wala bul tudd Baay. Déedéet, jullit moo gën a foor, te jullit bi mu ngi wax dara ba pare di waat ci Yàlla. Est-ce que li muy wax dëgg la? Jullit baa ngi def dara ba pare di waat ci yonent bi, est-ce que li muy wax loolu dëgg la? Mais kon bàyyi leen, Yàlla moo gën a foor Cheikh Ibrahima Niass fuuf, yonent bi moo gën Cheikh Ibrahima Niass fuuf, Cheikhul Islam. Est-ce que su waatee woon ci ñooñu, polémique bi dana demee nii? Moo tax ñun ay taalibe Baay, yar lañ ñu xamee, nañ ànd ak yar. Man nag li tax tey ma fël wax mooy wax ji dafa war a arrêté, te man mii tamit ëllëg am naa ci responsabilité, ndax sàmm bu nekk dinañ la laaj noo sàmmee woon sa njaboot, ak nu mu mënti métti ak nu mu mënti mel. Adji Sarr sama doom la, ndax Ba muy neex mu ngi doon ñëw ci man. Man nag ci benn place laa toog, xaw ma luy xew ak lu dul xew, waaye daal li ma mën a seede ci moom, sama doom la, dana doon ñëw di xidma si, di ñëw gàmm, di bale kër baay, di bale jumaa ja, di bale lépp. Loolu mun naa ko seede ci moom ak frère am Famara. Foo tourné xool ci gannaaw, di nga gis Famara dana nekk sama gannaaw. Lii laa amoon pour wax ko Sénégal, pour ñu mën a xam tamit taalibe bàyyi, ñu mën a xam ne li ma booleeg Adji Sarr. Bëgguma woon a wax, waaye wax ji dafa war a arrêté, warta tudd baay, warta tudd baay. Ku nekk li nga am ngay tudd. Li ma mën a seede, ñaari jullit ñoo jotee, li ci des justice la. Pour ñu mën a xam tamit taalibe bàyyi, ñu mën a xam ne li ma booleeg Adji Sarr. Bëgguma woon a wax, waaye wax ji dafa war a arrêté, warta tudd baay, warta tudd baay. Ku nekk li nga am ngay tudd. Li ma mën a seede, ñaari jullit ñoo jotee, li ci des justice la. Yàlla na justice àtte li nga xam ne mooy yoon, te yoon googu la ñuy ñaan mu nekk. Ku ci tooñ, baalu sa morom, sa morom baal la. Ku ci tooñ, baalu Yàlla, Yàlla jéggal la, ndax Yàlla borom yërmande la. Lii laa amoon pour wax Sénégal, te nañ bàyyi far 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 di tourner. Yéen a ngi saaga sëriñ si, yéen a ngi saaga kilifa yi, yéen a ngi saaga. Amul solo. Nit ku nekk Sénégal, ñun ñoo ko bokk. Ku nekk am nga sa xalaat pour def ko. Waaye su fekkee man MC Niass rek la, képp ku ma saaga baal naa la. Képp ku bëgg a saaga, su ma rusutoon ñu may seetaan, ma daggal sama bopp, waaye duma def loolu ndax dañ ñoo yar. Kon nag Yàlla Yàlla def jàmm ci Sénégal ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim muy suñu yaakaar. Di leen wax ne Adji Sarr nag, wax dëgg Yàlla, du doxandéem ci Sénégal. Loolu rek laa amoon pour wax leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.